Mooy dongay tërbiye Serigne Saliou yi nga xam ne dañoo féete fii ci Ndakaaru ci fajar ba léegi ñu ngi fi yëkkati ay xasida yëkkati bismillah Serigne fa. Ñu ne yéen ay bokk taalibe.
Laataa ñuy ñëw nag dañ ñoo digaloon ni ñu dañ jàng 99 ci Matlabul Fawzayni ñaan la ci lii ngay ñëw la sëñ bi ñaan ci xasida ga lépp Yàlla defal la ko def ko ci dëkk bi. Jiital nañ Alxuraan ak li mu wax dañoo ànd ak kuréel bi ñu ñëw jàng ci xasida ba noppi, ndax bokk nañ ci li nga xam ne sëñ bi yabaloon nañ ci kër googu njaareem 3 at ñu gàmmoo fa. Sëñ bi ni yow yaay suñ jëwriñ, kon daa mel ni boole gi jiitu na tey. Ñu ngi ñaan nag suñu borom sàmm la aar la ci barkeb Sëñ Saliou. Lépp lu ñuy sottal tamit ci daara ji kër gi la sosoo, kër gi rek lépp lu ñuy nox di ko sos ci kër gi la amee. Ñu ngi lay siyaar di la ñaanal. Lii nag ñoo ko ci boole woon muy suñu àddee bopp. Di sàkku ñaan di la ñaanal Yàlla na la suñu borom sàmm aar la, Yàlla bu la dara jot ci barkeb Sëñ Saliou.
Jërëjëf Sëriñ Abdou. Sëriñ bi nee na yéen moom da ngeen ay mbokk taalibeem. Nee na mi ngi sant bu baax di am mbégte lool ci ànd bi ngeen ànd moom ci liggéey Sëriñ Touba bi. Nee na mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp suñu borom dimbali ñu may daje tawfeex Sëriñ Touba, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Na ñëpp tàllal seen loxo ndax amit te looy bëgg na ko fas si ñaan gi. Na ñëpp tàllal seen loxo.